Campagne pour jot lii di bopp fédération bi nga xam ne jur na, comme ni ñu koy waxee, polémique bu bëree bëri ba am ko ci ñàkk bakkanam. Bii coog mbaaloo ji bëri na ci lool. Mais laataa loolu nag, balaa ñoo commencé foofu laa Ablaye, nañu xool d'abord li nga xam ne mooy Afrobasket. Afrobasket jigéen ñi nga xam ne dañoo def tirage au sort week-end bii ñu génn. Lion yaa ngi noonu. Donc ñoom ci poule C bi lañ bokk. Poule C bi ñu ngi fa nekk ak Égypte ak Gabon, muy poule boo xam ne nag c'est relativement, wala c'est mun nañ jàpp ne sax c'est facile pour les Lions, ndax kii di Tafa Gueye sax moom nga xam ne moo yor gaynde yu jigéen ñi, nee na sax poule bi yomb na lool. Moom lu ko gënaloon sax mooy ci match de poule yi mu am ay équipes yoo xam ne équipe yu mag la, yu difficile, pour que bu demee quart de finale yi mun a am équipe yoo xam ne c'est relativement moins forte quoi, équipe yoo xam ne xawuñoo forte noonu quoi.
Moom li muy wax ba respecté na adversaire am.
Bon.
Yi danger la de.
Bon, waxut ne du équipe yu baax, mais Égypte.
Waaw, mais
Laay bu fekkee mun nga ñu indil kii sax, parce que poule bi mu ngi fi, mooy Égypte ak Gabon. Poule de trois la, parce que Coupe d'Afrique poule de trois la. Soo gañee premier bi, premier de chaque poule day qualifier quart de finale. Poule bi mu ngi noonu, premier de chaque poule day qualifier quart de finale. Léegi deuxième yi ak troisième yi yeneen poule yi, ñoom dañuy dem jouer ji pour rechercher quatre yeneen yi yiy fekk ji quatre premiers yi pour ñu jouer quart de finale yi. Xam nga moo tax muy wax par exemple boo amoon équipe yu gën a mag, parce que yeneen équipe yu gën a mag yi, yeneen tête de série yi mooy équipe yu gën a mag yi. Boole buñ fekkoon ne bokk nañ poule, boo génnee ci ñooñu quart de finale ngay gën a am chance am équipe bu xaw a bon, relativement dañuy relativiser rek. Nu mu tuddati, duñ wax sax dañuy relativiser, mais dañuy supposer ne équipe yooyu ñooy xaw a gën a ndaw tuuti. Donc kon mun naa gën a métti quart de finale, kon mun naa gën a métti, mun nañoo am équipe yu gën a dëgër ci quart de finale yi. Kon
Danseuse bi convoqué nañ ko. Chanteuse danseuse.
Non, commencé convoqué guñ, parce que xam nga dañoo tirage rek. Coupe d'Afrique bi septembre lay am. Góor ñi ñoo commencé kii. Am na nag benn kii bu mu sélectionné woon, mais woowu ko, bu benn liste bu mu defoon fan yee passé, mais xam naa dina defaat beneen liste.
Sénégal kat boo rafetee rek ñoom bëgg nañ la moom. Chanteuse bi ak danseuse bi.
Mooy booy américain, voilà. Beneen xibaar bi nga xam ne football la bi, Gana Gueye mi nga xam ne nag fan yii yëpp booy xool préparation kii, nu mu tuddati, Paris Saint-Germain moo doon takk brassard bi ñu waroon jouer trophée des champions. Malheureusement sax moom bokk ci. Démb la woon trophée des champions, ñoom ak Lille dañ leen a dóor, mais dafa am lu ñuy wax Covid 19 parce que dañ ko testé positif. Gana Gueye, waaw.
Donc jegewul Isaac rek.
Ah.
Jegewul, laalul Isaac rek.
Laalut Isaac.
Non, moom mu ngi woon ci préparation, gisewul ak ñoom.
Doom ji laay wax wala.
Ah, ok.
Gisewul ak ñoom, moom laay wax.
Waaw, léegi bon, buñ ko automatiquement buñ ko testé rek, buñ ko testé positif, dañ ko isolé. Donc moo tax joué wul match bi, te njortu woon nañ ne bu demoon ci match boobu moom mooy doon capitaine bi, ndax leader yu bëri joué wuñ ci match boobu. Ba match ba sax dañ leen a mujj dóor, Lille moo leen dóor 1-0, trophée des champions nga xam ne.
Oustaz doon wax rek, bu nekkoon Sénégal ñu ne dañ koo liggéey boole ko Covid.
Waaw.
Comme dafa waroon takk capitaine.
Voilà.
On a l'esprit
Trophée de champion, ku jël championnat bi ak ku gagné coupe de France wala coupe bu dëkk bu mu doon, souvent trophée de champion ñaar ñooñu lay opposé. Voilà, donc ñu ñëw kon ci li nga xam ne mooy, xam naa jaar na fi, ñu bëri wax nañ ko, mooy campagne présidence fédération sénégalaise bi nga xam ne dafa xaw a mujj jur ay coow yu bëree bëri, ndax gis nañ fi fan yii yëpp dinañ koy wax diggante Madi Touré ak Sayer Seck ak Augustin Senghor ak kii di Mbaye Diouf Dia. Finalement nag kii di nu mu tuddati, Augustin Senghor, ba mu demee fële ca Pikine, dafa mujj am ku ci wàññeeku. Wàññeeku bi nag li ko jur mooy moom mii di Samba Sarr dafa nekkoon président de district, ñu demoon élection, ñu gagné ko, mais si niñ ko gagné woon mu jàpp ne du gagné boo xam ne jaar na yoon, mu def recours, mu am yeneen ñum jur coow yooyu nag. Ba fa Augustin Senghor demee di seeti waa Pikine, moom mu dem fa pour bugg a dugg di ñaxtu loolu. Gis ngeen ko noonu ci image yi, mu xaw faa buuxanteeg yooyu ci chaise ODCAV bi ba moom mu jëlee ci malaise, mu ñu ñàkk bakkanam. Mu jur nag jiixi jaaxa bu bëree bëri ci élection yi, ndax waa Pikine ñoom tamit génnoon nañ ne yëf yi duñ ko bàyyee noonu, ndax dina influencer un peu wala dina am ay répercussions ci élection fédération yi ñu jëm. De toutes les façons, ligue bu ñu waroon installé keroog ci suba sa dañ ko mujj dàqande, ndax moom mi nga xam ne génn na àdduna. Ñu xam ne dina mun a am daal ay njeexital yoo xam ne ay jàppal bàyyil du ñàkk mu am ci élection yooyu noonu ñu jëm.
Voilà, actu local nag, buñ ci ñëwee ci football, sport bi nga xam ne day xewee fii si suñu réew, luñ ci gën a jàpp mooy play-off. Play-off yi nga xam ne diggante play-off basket buñ koy wax nag, mooy ñi nga xam ne dañuy jongante pour xool kan mooy jël championnat bi. Donc Duc ak AS Douane léegi ñooy dem final, ndax Duc démb dafa daan kii di Saint-Louis Basket Club 78 à 73. Maanaam bel lañ doon joué, bel mooy match d'appui, dañoo joué ñaari yoon, ku nekk dóor sa morom benn. Donc ñu war a dem match d'appui. Match d'appui ba finalement Duc moo ko mujj gagné, rejoindre kii di AS Douane bi nga xam ne moom éliminé woon na Dakar, ville de Dakar ci demi-finale play-off yooyu. Kon AS Douane Duc, AS Douane bu ko gagné mu nekk juróomeelu yoon boo xam ne nii tegle na ko gagné ko, mais Duc it xam naa dina essayer jël revanche am foofu noonu. JO yi, ñu dem ci JO yi. JO yi nag, luñ koy fi ñu koy dooree ak athlétisme. Athlétisme nag mu am benn record bu bees, ndax kii di italien bi ñuy wax Marcel Jacobs dafa def benn record, ndax dafa battre record olympique bu Usain Bolt. Démb dafa jël, waaw, démb dafa jël médaille d'or ak 9,80, 9 secondes 80. Donc moom mu battre benn seconde, benn tiers sax, parce que Usain Bolt bu mu koy jël en 2016, 9,81 la defoon. Donc kon muy Jacobs mu ngi noonu, muy record bu bees, moom italien la. Waaw, italien la. Donc muy lu am solo, lu démb lu xaw a feeñ tuuti, daanaka moo gënoon a fës booy xool ci JO yi, ndax ba ko Usain Bolt defee 2016 ba léegi.
Kenn defaatu ko.
Kenn defaatu ko même.
Brésilien sa lay gën a nduróo.
Hein?
Brésilien lay nduróo.
Waaw, bon, italien la, mais États-Unis la juddoo. Waaw, italien la, mais États-Unis la juddoo.
Originaire États-Unis.
Waaw, fa la juddoo nag, mais italien la origine. Boo ko xoolee it nga xam nga italien yi des fois tamit ñu xaw a rax tuuti ay mu ngi noonu Europe ak yooyu noonu.
Monde bi de, mondialisation amee ba léegi.
Lépp waaw, loolu la quoi, gars yi ñëppay kiyante, fu nekk lay gars yi di jëlee jëtu yooyu noonu. Voilà, beneen médaille bu am mooy judo ak équipe de France bi nga xam ne ñoom Teddy Riner, ñoom Diko ñu ngi noonu, ñoom en équipe mixte la, ñoom dañoo jël médaille d'or bi dóor Japon. Japon nag nga xam ne nag pays judo la, ndax bëri nañ ay médailles ci Jeux olympiques yi nii nga xam ne seen dëkk lay amee. Donc France moo ko fa fekk, malgré que ay ñenn ñi si ñoom Teddy Riner perte nañ seen médaille d'or individuelle, mais en équipe mujj nañ koo gagné. Ahmed, sa équipe bi mu ngi noonu. Donc
même volley, même démb volleyball mujj nañoo dóor Brésil. Xam nga Brésil moom sport yëpp fu ko France fekk da koy duma.
Waaw.
Démb dumaati nañ leen. Donc dem quart de finale ci volleyball bi.
Même basket à trois.
Ñu ngi noonu daal, ñu ngi ci booy, ñu ngi suñu 16e médaille, ah, pour information, ñu ngi suñu 16e médaille.
Ñun gis nañ fi Chine, ah, gis nañ fi Chine, gis nañ fi Russie, gis nañ fi États-Unis, ah.
Voilà.
En matière de médaille, waaw. Kon yooyu yëpp.
Beneen xibaar bu ñeel JO yooyu rek, nga xam ne quart de finale basket yi, quart de finale yi xam nañ leen, Slovénie ak Allemagne la, suba lay am loolu. Espagne ak États-Unis, Italie ak France. France Italie lay am ci quart de finale yi, Mohamed, suba, te xam naa dina xaw a tàngaloon.
Waaw.
Donc Australie ak Argentine. Donc affiche yaa ngi noonu, moo nekk affiche u lii di programme quart de finale yi. Heure de France la nag, 3 heures bi. Xam naa dinañ wàññi tuuti heure bi si ñun, dina doon ay.
Mais dañoo gis JO yi taxu ko xumb kon mu daan xumbee.
Waaw,
bu njëkk ba.
Covid bi la.
Wala ak star yi bokkatul ak genre yooyu wala du loolu.
Non, Covid bi la sax.
Xam nga ñu bëri voyagé wu ñu dem seetaan yi et tout.
Ku si nekk da koo talul rek, mais am na dëkk yoo xam ne affaire bi mu ngi def kii, ah.
Xam nga tey tolluwaay boobu day fekk ay El Hadj Diouf dem nañu, wala ñenn ñi dem di sinap di nangam, nit ñi bokk ci
C'est que itam luy waral loolu fii ci Sénégal, xëj na ñun tam amuñ suñu, comme ni nga koy waxee, amuñ équipe football bu fa dem, équipe basket bu fa dem, ay yenn athlètes yi lañ am.
Te athlètes ñoom ñëpp éliminé nañ leen.
Premier tour lañ leen di ndullee ndullu yu saf-saf. Bay am na yeneen africain yu fa demoon ba quart de finale football, muy Côte d'Ivoire ak Espagne. Espagne moo ko jàpp ndulli ko moom.
Mujj na ko dóor.
Waaw, ndulli na ko ndulli yu métti sax, 5-2 la ko dóor. Brésil aussi éliminé Égypte, 1-0 la ko dóor. Donc
pays africain yi ñu ngi leen di éliminé.
Ñu ngi leen di éliminé ndànk-ndànk. Football nag daan nañ ci doon def jaloore ba xaw a sori, mais quart de finale tamit c'est pas C'est pas mal.
C'est pas mal quoi.
Peut-être beneen yoon mu gën a mën a sori rek ak yooyu noonu. Voilà, bu ñu jógee si loolu, inter lu ñu koy jeexale, daanaka benn ponk la ak kii di Andriy Shevchenko. Xam nga nag moom ren ak Ukraine, waaw, démb dafa annoncé ne nekkatul entraîneur Ukraine.
Shevchenko.
Waaw, tekki na ndonga tànkam, leeralu guñ ñu nag.
Non, kii yoom jeex na aussi. Non, kii yoom jeex na aussi.
Contrat.
Contrat am jeex na aussi.
En tout cas moom contrat bi mu jeexee, moom daal annoncé na ne dootu nekk entraîneur, dootu nekk entraîneur lii di Ukraine.
C'est triste nag nga min benn équipe après sa contrat.
Waaw, dem na nag, dem na ba quart de finale. Moom tam mu nekkoon joueur bu mag a mag a mag moom, waaw. Nekkoon Dynamo de Kiev, waaw, Dynamo de Kiev la jógee dem Milan AC, dem na Chelsea, Équipe yu mag yëpp, moo nekk sax Ballon d'Or 2004 su ma juumul.
Macha Allah.
Voilà, donc mu ngi noonu, Mohamed.
Waaw.
Boobu la ñuy tëjee
Donc ak te tirage Coupe d'Afrique bi mois d'août bi la, non?
Waaw.
Le 17.
Waaw, 17 août, incha Allah.
17 août, incha Allah.